Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum mbokku internet yi ñuy seetaan à travers DS Prod USA. Tey nag yéen a ngi seen émission Micro pour tous. Ñu ñëwoon seet si ki nga xamante ne nii mooy Ousseynou Fall, xarit ci Ndongo Lo, waaye xarit ci ki nga xamante ne nii mooy Gaucher. Waaye tamit tey jii nga xamante ne mooy jour anniversaire date de décès Ndongo Lo, janvier 2005 ba tey di janvier 2021, 16 ans xam ne mi ngi koy noppalu ci biir suuf, Yàlla xare ko àjjana. Ak tey ñu ñëwoon seet si ki nga xamante ne defe naa ni après dinañ gën a yaatal waxtaan bi ci biir. Après Ousseynou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw su maa ngi lay fay, di la ziar, di nuyu waa Sénégal, di nuyu àdduna bi yëpp, di jiital si nuyoo bi kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ñaanal Yàlla tamit ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu jiitu ji, di leen ñaanal Yàlla suñu Borom yërëm leen, xar leen àjjana, yaatal yërmandeem si ñoom. Di ñaanal Yàlla tamit ñi nga xamante ni ñoo tawat nekk si hôpital yi ak ñu tawat nekk si biir kër yi, ñoo ngi leen di ñaanal tamit Yàlla suñu Borom saafara jàngoro yëpp, may leen wér. Ñi si prison yi tamit ñoo ngi leen di ñaanal tamit suñu Borom génne leen fi ñu nekk, delluwaat leen seen biir njaboot.
Alors Ousseynou, tey DS Prod USA seet si woon la, ñu gis la nga def benn acte bu nice, dem ba fi nga xamante ni foofu la ñu denc ki nga xamante ni mooy Ndongo Lo foofu ci Touba, ñu defaraat tombe bi, karolewaat ko, defal ko ci anam yu gën a kii. Ñu gis ay vidéo yoo xamante ne sa voix moo ci nekk, ngay wax lu rafet. Alors affaire boobu naka la demee?
Waaw, xam nga Ndongo Lo moom, Ndongo Lo Sëñ Fallou, Ndongo Lo ñëpp la. Te affaire bi dafa doon loo xamante ni man du man, benn grand bu baax bi ñuy wax Gaucher Salif, nekk sama mag, nekk suma xarit, nekk ni koo xamante ni ku mën a xalaat lu rafet, mën a tamit def lu baax. Moo am xalaat bi, woo ma téléphone ne ma dama bëgg benn tableau pour bàmmeelu Ndongo Lo, pour ñu yeesalaat ko, parce que dafa gis benn image, benn waay bu taxaw bàmmeelu Ndongo Lo. Mu gis image boobu, mu gis ni bàmmeel bi commencé naa tumuranke, mu bëgg ko yeesalaat. Ndax lu waral loolu, moom si Ndongo Lo jamono ji muy dund dafa mosoon déplacé wu dem seeti Gaucher moomu si dundam. Gaucher nag jàpp loolu, parce que nit da ngay am kóllëre. Loolu mu jàpp nag moo waral tey mu jël xaalisam, franchement woo ma, teg lépp nag sama loxo, ne ma lu si war rek wax ma, man dinaa ko def. Man tamit ma sawar si trop, ndax Ndongo Lo dama naan lu ko waaye defal rek defal nga ko ñëpp, du man. Ma sawar si trop, moo waral ma déplacé wu, li lépp lu si war moom mu def ko, ma déplacé wu dem taxawu loolu pour yeesalaat bàmmeelu Ndongo Lo, waaw.
Macha Allah, loolu di action yu rafet, acte yoo xam te ni acte yu noble la, loo xam te ni dañ ko war di fësal, ndax Sénégal jamono yi ñu toll nii dañoo tàmm di nga xam te ni li ñuy gën a wane mooy loo xam te ni lu néant lay doon, loo xam te ni vraiment amul benn solo, ñu di ko fësal bu baax. Kon acte bu noble bii bu ko nit defee, jot na nit ñi di déplacé wu di ko wane, di ko fësal, ndax wane lu baax la, wane lu noble la. Alors relation ak Gaucher, comme ni nga ko waxee, da ko demoon seet si, comme ni nga waxee, relation bi nekkul woon sax relation boo xamante ni lu kawee la woon, lu kii la woon. Mais dañu gis ne Ndongo Lo amoon na ñu ko gën a jege, am na ñu mu bokkal ndey ak baay, am na ñu mu bokkal baay, waaye am na ñi nga xamante ne jege woon na leen ci milieu bi mu nekkee, muy milieu artistique bi, ku ci mel ni ay Pape Diouf, ku ci mel ni ay Yves Niang, ku ci mel ni Youssou Ndour, ku ci mel ni ñeneen ak ñeneen, ñoom te ni jege woon nañ ko te jekkoon na idée bi Gaucher am, ñooñu ñu defoon ko. Naka nga sentiree loolu ba la Gaucher woowee ba war a def loolu, te nga xam ni ñeneen war nañ ko def te defuñu ko?
Waaw, man ni ma ko gisee, xam nga nit moom suñu Borom moo ko bindee matadi ak fàtte. Xëy na fàtte day am, parce que comme ñooñu nga tudd, wax dëgg neex Yàlla, jekkoon na li Gaucher def si ñoom la gënoon jekk pour ñu def ko. Mais tamit du leen sikk si lenn. Ma du ma sikk kenn si lenn, parce que lu tax? Parce que nit ku nekk xëy na yow yaa xam sa tolluwaay fi muy toll ak nit ki, ku nekk ak jukkoom, ku nekk ni la Yàlla bindee. Xëy na Gaucher xalaat boo mu am tey, xalaat la boo xamante ni am na ñoo xamante sax mën nañ ko am, waaye yéene gi lan dul am pour def ko, wala soit jot bi, parce que nit ñi léegi ñoom kuy dund rek la ñu mën a defal, mais ki faatu 3 fan lan lay jooy, ni ko nit ñi di waxee, ñu fàtte la, xam nga. Kon acte boobu xëy na ñoom dinañ si tirer leçon ba nga xamante ni ëllëg dinañ bàyyi xel loolu si lu mel noonu, ñu jéem a def acte yu rafet yooyu, parce que def lu baax nekkul question kii dund rek ngay defal lu baax, parce que ñi faatu lu mu yàgg-yàgg ñun dañ leen di fekk ji. Kon.
Kon dafay jaadu ñu leen di fàttali. Te Ndongo Lo, yaakaar naa ni def na loo xamante ni si Sénégal kenn mënu ko fàtte. May lancer appel nag maire de ville de Pikine. Ndongo Lo waroon nañu ko tuddee dara Pikine, lu mel ni koñ wala tali wala foo xamante ni dañ koy tuddee Ndongo Lo, parce que Ndongo Lo ji na lool waa Pikine, ji na lool waa Sénégal, parce que Ndongo Lo bu Sëñ Fallou, ku ko xam xam ni ku baax la woon, ku oyof la woon. Man nag dama am moom jaar-jaar, parce que bi ma nekkee xale muy way mbapat, damaa dem staan ay mbapat, di ko gis, di ko topp. Mën naa ne benn jour laa ko mos a may 100 francs, parce que moom moo tax ma jëkk a bëree dugg mbapat bëree. Man bëree naa mbapat ñaari yoon. Mu may way, émotion jàpp ma, ma bàyyi li may def, dem jël 100 francs yi ma waroon jëndee cere, dem may ko ko. Yàlla dogal tamit jour bi muy gaañu, jour woowu Bango la ma fekk. Jour woowu laa njëkk a sol tenue militaire, mu tombe. Yàlla dogal tamit ki nga xamante ni moom laay denc, muy sama soxna, muy Mati, yaayam ak yaayu Ndongo Lo ñoo bokk ndey ak baay. Comprendre nga? Te Ndongo Lo mébétoon na pour defoon kooku soxna ñaareel, far Yàlla weddi. Yàlla dogal kooku tey nekk sama soxna. Te kooku mën naa ni dese Ndongo Lo moo tax sax ñu wax. Kon Ndongo Lo am na lu bari lu mu joué si man. Moo waral bi ma bu Gaucher waxee loolu nag, ma sawar a dem pour taxawu loolu. Ndongo Lo tamit ne wax dëgg ne ku dem bàmmeel Ndongo Lo ba xool ko, di nga xam ne fii ki fi tëdd, wax dëgg neex Yàlla, rafet rafet na si moom njort, parce que bi ñuy toj noonu, bi maçon bi di kiiwee rek suuf si noonu si kaw rek, automatiquement dama gis suuf si tooy xepp, macha Allah. Te loolu yombul, te nekkuñu si jamonoy nawet. Mu leen la ki tëdd fii borom baax la, borom xol bu rafet la, xolam la ko Yàlla di fay rek. Moo waral yenn artistes yi nga xamante ni tamit xëy na defuñu geste boobu, xëy na ma leen gën a ñaax rek ñu gën a bàyyi xel Ndongo Lo ak ñeneen ñu dul Ndongo Lo sax, parce que ñëpp laay wax quoi. Sénégal sooy dund dañ lay tal, mais soo dee rek ñu fàtte la. Te il faut ñuy bàyyi xel ñi nga xamante ni dañoo faatu jiituñu. Waaw, loolu la quoi, lu am solo la.
Macha Allah. Waaye comme ni nga ko waxee rek, ni nga lancé appel bi noonu la ñun waa DS Prod USA di lancé appel bi, parce que Sénégal, comme ni nga wax, boo dundee ñu nekk sa xarit, waaye boo deewee tamit ñu fàttale ba si. Am na ñi nga xamante ni tamit bu ñu boo deewee la ñu gën a mënee, ndax boo deewee ñu lay rendre hommage ak yu mel noonu. Ah, defe naa ne nit ki dañ ko war di jàppale, bañ ko fàtte, bañ a fàtte démb, ndax Ndongo Lo régayal na Sénégal. Comme ni nga wax noonu, ay monument war na ci moom, ay tuddee ko yenn place yi war na ci moom, yenn rond point yi, wala def ko icône, xam ni moo Ndongo Lo am na lu mu def ci Sénégal. Ba pare ni nga ko waxee noonu, ba ngeen demee ba ci bàmmeelam, da ngeen di gis ni ki fi tëdd ku baax la, di defar ba gis ay suuf yi di tooy yooyu. Ndongo Lo mu baax la woon. Kon waa Sénégal waruñu fàtte yu mel noonu. Alors Ousseynou Fall, yow mi nga xamante ne defe naa ne xam nañ la ci Ndongo Lo, waaye xam nañ la ci Pape Diouf, ndaxte yow yaa nekkoon garde corps Pape Diouf. Mais fan yi dañoo gis ni yow gisatuñ la ak Pape Diouf fenn, gisatuñ la ak benn nga nekk ci kii bi daal. Qu'est-ce qui se passe? Yow Pape Diouf day am loo leen jotee, wala yow ak da ngaa bàyyi milieu bi wala?
Non, côté boobu moom bëgguma sax sori quoi. Pape moom suma mag la, suma xarit la, te loolu du mës a dañ. Xëy na Yàlla mooy dogal ànd, mooy dogal tamit tàqali ko, loolu kese la, mënuma si sori nag.
Ah mais Ousseynou, loolu mënoo ñu ko wax, parce que luy duma si sori, parce que yow bu ñu lay gis ak benn nit, jékki-jékki gisatuñ la ak nit, Sénégalais ñoo koy laajte en fait. Bu ñu lay gis ak benn nit, jékki-jékki gisatuñ la ak nit boobu, am nañ droit laaj la lan moo tax sa diggante kooku. Yàlla dogal na ànd, dogal na tàggoo, mais expliquer ñu pourquoi tàggoo tamit.
Waaw, mooy li ma la wax léegi rek. Xam nga loo xamante ni dafa yàgg rafet, kon tey bu mu ñaaw quoi. Man du ma wax loo xamante ni ku ko dégg xeeb ma wala ku ko dégg xeeb Pape Diouf, du ma ko def.
Xanaa lu ñaaw da cee am.
Non, lu ñaaw sax amu si, lu ñaaw amu si. Ma Pape moom jàmm rek la, salaam. Ànd day am, tàqalikoo day am, loolu kese la.
Mais Ousseynou, bi ngeen demee ba defar bàmmeel fi mu tëdd kooku di Ndongo Lo, ngeen gis benn vidéo tantam génn si di wax bay jooy. Yow lan nga sentir ba nga gisee ki nga xam te ne mooy tantam, ngeen def acte boobu ba pare, mère bi déplacé wu, mënul dox, xam nga sonn, feebar, ñëw di wax bay jooy?
Waaw, mère boobu noonu ñu gis moo jur sama soxna. Moom ak yaayu Ndongo Lo ñoo bokk ndey ak baay, ay tofalanu ñoom ñaar. Bi may ñëwee, dama faa woote si veille bi avant may dem, ma ne dama bëgg ngeen waajal ñu, parce que dafa am ñu may ànd, ngeen toggal ñaañ, parce que damay yeesalaat bàmmeelu Ndongo Lo bi.
Dëgg neex Yàlla, ñu indi ñu ndékki, fa la ndékkee. Bi xale bi indi añ nag, man xaw moon si dina ñëw, Yàlla xam na ko, si la ñëw. Parce que moom bi Ndongo Lo gaañoo, si la jooy Ndongo Lo ba Yàlla def noonu mu def noonu si moom benn côté bi bañ. Mu nekkoon nag tante boo xamante ni bi yaayu Ndongo Lo ak papa Ndongo Lo demee Touba, tuxu dem Touba, moom la fi Ndongo Lo dese woon comme yaay. Parce que moom fii la dëkkoon, fii la dëkkoon. Après ñoom place yi ñoom si leen toxu dem Touba. Bi mu ñëwee tamit affaire bi doon tamit, parce que soo xoolee bàmmeel Ndongo Lo fi mu nekk si biir armée sori na trop, te naqaree na sax dem si jeune. Waxtuma laa nag mag bu toll noonu. Wax dëgg neex Yàlla, mu def déplacement boobu, mu doon tamit lu rafet, lu rafet rafet. Parce que moom ay doomam, comme ni mu ko waxee rek, li Gaucher def waroon na ku ne. Parce que ñoom ñoo ngi dëkk tout près Touba, mais xëy na xel mooy fatu. Te lu baax yombul, parce que lu baax alalu suñu borom la. Alalu suñu borom, suñu borom nag moo koy tànn dugal ko fu ko neex. Kon xalaat bi Gaucher am dafa doon xalaat boo xam ne man mii daf ma sax dépassé. Kon ku mel ni Gaucher, nit ñu mel ni Gaucher dinoo jar a xam, jar a jàpp, jar a jëfal. Parce que nit ki sooy jëf, jëfal koo xamante ni ku am kóllëre lay doon. Parce que kóllëre dafa am solo. Parce que toll nañu jamono joo xamante ni léegi nit ñi duñu xool léegi luy kóllëre, duñu xool kóllëre. Ñoom pour ñoom da ngay ànd nii ak nii rek, benn jour rek après mooy loolu, ku nekk dem ànd intérêt yooyu. Yooyu léegi dafa bëri Sénégal quoi. Mais Gaucher geste bi mu def, Gaucher geste bi mu def day leen kii tey képp kuy dund si kaw suuf rek mu fasante ak yow kóllëre, kon kooku xelam war na mën a dal. Waaw, parce que Ndongo Lo desee fu dara lu dul loolu, ah, parce que foofay këram. Kon Gaucher su defaree loolu foofu, dafay mel ni defal na, tabaxal na sato Ndongo Lo, voilà.
Kon kooku moo nekkoon Ousseynou Fall, Ousseynou Fall bu Ndongo Lo, waaye Ousseynou Fall bu Sénégal, macha Allah. Tey spécial journée spéciale Ndongo Lo, mu def 16 ans ci biir suuf, janvier 2005 ba janvier 2021. Ñuy ñaan Yàlla mu xare ko àjjana yi gën a kawe. Ku nga xam te ne moom la yaakaaroon, moom la gënoon, muy sëñ Fallou, Yàlla na ko sëñ Fallou teeru ci àjjana yi gën a kawe, teg ko ci wetam. Ndongo Lo, Ndongo Lo Sénégal, waaye Ndongo Lo Afrique, ndax Ndongo Lo yëkkati woon na flambeau bi yóbbu ko fu nekk partout. Kon ñu ngi koy ñaanal, waa DS Production ñu ngi koy rendre hommage, di ko ñaanal ñëpp. Sama dama mënuma wax sax si Ndongo Lo, ndax man mii si fansam laa woon, xale laa woon bi muy décédé, waaye bu ko bëggoon laa, ndax way yi mu doon way dafa am solo. Sëriñ Fàllu mi mu doon way muy sama sëriñ, moo taxoon ma gënoon ko bëgg. Alors ñu leen di dox rendez-vous yeneen i nit, yeneen i émission, yeneen i affaire ci biir DS Production. D'ici là, portez-vous bien et restez scotchés sur les programmes de DS Production. Bye bye.